Alors, la une de la presse de ce matin, c'est tout de suite ak Cheikh Diop. Cheikh Diop, gannaaw boobu la nuyuwaatee ba pare, ñu dooree ko ak yéen kay groupe Futurs Médias di L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, dem ca diwaan bu Diamniadio, waxtaane itam la nga xam ne moom moo fa xewoon ci week-end wi, rawatina li nga xam ne moom moo di samedi bi di méga meeting yi nga xam ne moom Ousmane Sonko amaloon na ko. Gis nga ko, chemise beeg casquette bi ak itam lu ne di nga xam ne moom la takk, jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di militants yi, yëkkati foofee baat yu bari, rawatina ñenn ci ñoo xamante ni itam féete ñu ci opposition bi. Ñoom ñëpp daañ ci dikkaat benn benn. Page 3 bu L'Observateur xëy na fësal lu ni amel les déclarations polémiques ak itam découpe au trois points de suspension. Bokk na ci loo xamante ni daal dinañ koy yëkkati. Forum Civil itam daal dinay rek ñaawlu yenn ci ay jumtuwaay yoo xamante ni gouvernement bu Sénégal moo ko moom, ñu koy rek daal di meetingé wala boog di ci am yenn ci ay ndaje lu ni mel, mu daal di koy dippee li nga xam ne moom moo di campagne électorale déguisée. Page 2 moom moo dikkaat ci mbir mu ni mel. Moom Bougane Gueye Dany, xam nga ne itam yoonam ba ca Bakel moo ko yóbbu fa nga xam ne foofee la mbaxane doonee benn. Page 6 dikkaat na ci bu baax a baax ci anam wa nga xam ne noonee la ñu ko rek daal di tegee loxo, ab baat ak tontu woo xamante ni doon na ko amal ak way takk der yi, interrogé de 15h30 à 18h. Mu mel ni nag leader bu gëm sa bopp, arrestation bu ñetti iranien fii ci Ndakaaru, manœuvre troublante autour d'une cargaison de fer de 4 milliards de francs CFA. Bokk na ci loo xamante ni L'Observateur yëkkati na ko, mi ngi ci page 7. L'Observateur dikkaat na itam ci ñenn ci ay doomi aadama yoo xamante ni daanaka dañoo bëgg lu yomb, aw enquête boo xamante ni def na ko ci bu am doole. Page 8 jàpp 9, foofee la ñu ko mën a liiree. Ñenn ci ay Sénégal itam, doomu réew Sénégal yi jógee ca Liban, xam nga ne itam ba ñu wàccee ci roplaan bi, njiit bu réew bu Sénégal moom président Bassirou Diomaye Faye dalal na leen koppar yoo xamante ni jox nañ leen ko, ku ci nekk 10,000 yoo xamante ni def nañ ko ci yow enveloppe. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu ñuy xëy ngir waxtaanee.
Ñu ñëw ci Enquête yéenekaay.
Ñu ñëw ci Enquête, mu mel ni nag lu soxal itam la xew ca Bakel ak loo ko wër, jafe-jafe yi nga xam ne ñenn ci ay doomi aadama ñu ngi koy dund. L'heure est grave la rek daal di dippee lu ni mel. Ca wet ga itam gis nañu ci Cheikh Yérim Seck ak itam ki nga xam ne moom moo di Aminata Touré. Moom Aminata Touré di toppee Cheikh Yérim wàllu diffamation ak yeneen yu ni xeetoo, mënees ko lire foofee.
Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ci mobilisation wi nga xam ne moom Ousmane Sonko mi ngi ko doon amal foofee ca Diamniadio. Ci jamono yooyu itam xam nga ne moom la ñu teg Bougane Gueye Dany loxo ca diwaan bu Bakel ak lu ko wër.
Ñu ñëw ci Le Soleil.
Le Soleil national dikkaat ba tey moom jant bi, dur dur la rek daal di dippee lu ni mel, la vie à Bakel, maanaam dundin wa ca Bakel. Gis nga itam nataal bi, li nga xam ne itam moom la wane, ñile nekk ci ak njàqare ba tax itam ñu jël ay gaaluk looco ngir rek mën a demal seen bopp wàllu dem ak dikk foofee ca Bakel ak lu ko wër.
Libération.
Lu doy waar la nga xam ne moom moo xewoon ca Ngor, genn soxna suñu jàpp ne da doon jaay boppam, ki ñu njort ne moom moo ko faat. Moom itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi ñu ngi ko tegee loxo ci benn géej ca fa nga xam ne moom moo di ca Saly. Lu toll ci 48 heures la ñu ko tegee loxo. Ay déclaration wala boog kàddu yu doy waar yoo xamante ni moom Cheikh Niang daal dina ko yëkkati, waxtaanee na koppar ya mu fayoon ku jigéen kookee ngir rek daal di koy tëddee ak yeneen yu doy waar yoo xamante ni daañu dikkaat gën koo faram-fàcceel, ñu teewlu ci ñaareelu pàcc wi lay doon jeene ba.
Ñu ñëw ci Tribune yéenekaay.
Tribune yéenekaay dikkaat bu baax a baax ci Bougane Gueye Dany mi nga xam ne nag tegee nañu ko loxo ca Bakel ci anam yu jéggi dayo. Gis nga ni itam li nga xam ne moom moo di nataal bi la mu fësal teg yoxo boobee nag, jàppal ne forum bu justiciable moom Babacar Ba jàpp na nag jaay doole la fa àq ak yelleefu doomi aadama yi dañu ko rek daal di foqati.
Ñu ñëw ci Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat bu baax a baax ci li mu dippee mu mel ni nag liberté jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci kujje gi, la loi du plus fort, maanaam ku mën sa morom duma. Bokk na ci loo xamante ni noonu la ñuy doxalee fii ci réew bu Sénégal. Page 3 moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Du samay kàddu. Ginnaaw Walf Quotidien, beneen ab Mu mel ni nag Les Échos dikkaat bu baax a baax ci Bougane Gueye Dany, procès Adji Sarr, législative ak itam scandale.
Ñu ñëw ci Écho.
Bokk na ci kàddu yoo xamante ni moom Ousmane Sonko yëkkatee na ko fa nga xam ne nag moom moo di ca diwaan bu Diamniadio ak la ko wër, lu soxal mbirum Abdoulaye Sylla, ndaje mi doon amal ak way taskatu xibaar yi. Daanaka moom itam yëkkati na ay kàddu yu bëri. Balaa ngaa jubbanti da ngaa jub. Kaddu la yoo xamante ni moom moo ko yëkkati moom Abdoulaye Sylla. Avant de redresser, il faut être honnête. Bokk na ci loolee Dieynaba.
Ñu ñëw ci Bés bi le
Bés bi le jour dikkaat ba tey moom Bougane Gueye Dany wi nga xam ne moom la ñu teg loxo ca Bakel, page 2 jàpp 6, moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Ca geneen ak wet ga ñu ngi gis meeting bu Pastef foofee nga xam ne moom moo di ca Dakar Arena.
Ñu ñëw ci donc L'As.
L'As dikkaat bu baax a baax ci limuk njaboot gi nga xam ne itam ñoom ñooy dund ay jafe-jafe ca diwaan bu Bakel ak la ko wër, ginnaaw dex wa nga xam ne moom moo rek daal di walangaan, plus de 55 000 impactés. Lu ni mel mi ngi ci page 5 bu L'As.
Ci Vox Populi.
Vox Pop dikkaat bu baax a baax ci giga meeting ak itam giga one man show la rek daal di dippee lu ni mel moom Ousmane Sonko, ndaje wi nga xam ne nag moom la doon amal. Ci suuf itam ñu ngi ciy gis ki nga xam ne moom moo di Alioune Tine, njiit bu Afrikajom Center. La mu xamle moom moo di ñi féetee ci pouvoir ak itam opposition war nañu war a mën a dalal lépp loo xamante ni day indi fitna fii ci réew bu Sénégal. Ñu wéyal wàllug jàmm.
Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ci arrestation bu jiital ki nga xam ne nag moom moo di Gëm sa bopp, moom Bougane Gueye Dany, mi ngi ci page 4 bu Source A.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat bu baax a baax ci pré campagne électorale ak itam législative anticipée la rek daal di dippee lu ni mel. Li nga xam ne moom lañ fi jot a nemmeeku ci ak fitna, loolee la daal di xëy fësal ak nataaluk Bougane Gueye Dany.
Ñëw ci Record.
Wàllu tàggat yaram la ñuy waxtaanee, Angleterre, Liverpool, Chelsea. Xam nga ne itam 2 bal ci 1 la boobu le match daal di tëree. Moom Jackson itam daal di nay lakkaat caax yi. Lu ni mel moom mooy juróomeelu biom. Elimane Ndiaye buteur, Pape Matar passeur, maanaam dafa passe ñu rek daal di dugal. Ligue 1 itam première journée bi mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Record. Record itam nañuy amee L'Observateur, wax naa ne noonee la ñu koy amee. Tournoi UFOA à U17 mi ngi ci li nga xam ne itam moom moo di page 7 bu li nga xam ne moom moo di Record. Page 7 bu Record itam waxtaanee na beach soccer, gaynde Sénégal yi nga xam ne itam làbbali nañu leen. Waa Mauritanie ñoom ñoo jaar foofee. Daañ ci dikkaat ci ñaareelu pàcc wi, gën a faram-fàccee ñuy teewlu li nga xam ne moom lañ fa dëxëñ. Lu ni mel moom mooy pàcc wu njëkk wu yéenekaay wi xëy fësal. Ñaareelu pàcc wi dañuy dikkaat fan lañ fas yéene taxaw.
Di la gërëm bu baax a baax, Cheikh Diop. Wax naa ko ci kanam, dinañu gën a yaatal li nga xamante ni moom mooy donc yéenekaay, information yi ci.